Nga mel ni dernier day, nga mel ni mongol bu rate, sa bopp bu sëq, nga mel ni dëmm, sa bopp bu taaje, sa bopp bi mel ni oto mbalit bu xaar. Ma la jàppee ba teg la fi ma la war a teg, tànk ko onk woo ba day duma la bàyyi. Say mbokk buñ ma déggee nañ la teel a avertir ci man. Yow mayatuma la sax foo génnee ba naan maam ba yegg ci savon. Savon sax mayatuma la nga wax ko savon. Sa cër yu gàtt, nga mel ni doomu dëmm. Luñ la wax sama gàtt ñëw ci, bul ma expliquer ci sama jëw, bu ma waxati sama jëw. Génnal ci man te nga kurwaa sa gémmiñ ci man, dama la bàyyi àdduna ak àllaaxira. Boo deewee sax duma la jaale, ndax nit koo xam ni chaque jour bu Yàlla sàq rek yaa ngi seet li bon nga di ko teg ci deru Maam Ndiaye Savon, te xamaloo ma dara. Loo am ci man génneel, lu ma la mës a wax ci àdduna génneel. Man maa ko def, man mi daan fekk ko dara tekkiwul di ma woo ma di ko may xaalis. Man maa fekk koo xam ni kenn bëggu ko nga may woo ma di la may xaalis. Man maa fekk ku kenn nawloowul nga may woo ma di la may xaalis. Barke alxuraanu karim laa la giñal ak socc bii may socc. Weeru koor lañu nekk. Sama tur boo ko tuddatee, billaahi wallaahi wal kitaabi, sa yaay dina jooy xàccati àdduna ba ñëw sukk ci.
Nga ni Mame Ndiaye Savon dafa fay, jëkkëram lay xaar mu jël si ko.
Waaw, xam nga Jaañ, non, jëkkër jee ko jëli wut de, bëgg naa ñëw nag.
Mais jëkkër jee demul jëli ko.
Jëkkër jee ko jëli wut, mais bëgg naa ñëw de.
Kon man ak yow lu ñu fi yëkkati woon ci réseaux sociaux yi ba coow lu jóg, kon dëgg la, maam tasul, mais dafa fay, mais jëkkër jee ko jëliwul.
Jëkkër jee ko jëli wut, Moussa Faye nag na ko jëli, loolu mooy dëgg. Jëkkër ji moo bañ a dem jëli ko. Ah, xaw ma, xam naa dafa xam nga rek sëyu xale moom noonu la, toujours dañuy dëgërante, gedd beeg yu ne da ciy am.
Est-ce que Mame Ndiaye moo amul kilifa, moo nangulul Moussa Faye doon kilifaam, donte ñoom ñaar ñoo démarré, mais Mame Ndiaye dafa dem ba doon li mu doon, est-ce que du xeebante moom? Mais Moussa Faye na dem jëli xale bi.
Waaw, da ko war a jëli nag. Waaw, mais temps yi nga Moussa Faye mi ngi ci dara de. Ñu ngi koy toppatoo de.
Waaye li ngay wax yow.
Xam nga, gis nga góor.
Kuy toppatoo Moussa Faye?
Non, xam nga, non, xam nga yéen nga bàyyi leen ngeen def, non, xam nga.
Faye daa am xale bu bees.
Ah, mais pourquoi pas, Moussa Faye góor la.
Mame Ndiaye dina la mere de.
Non, xanaa xamoo ne góor, gis nga li gën a gën bon ci góor, ah, mooy góor bu xasa divorcé wala bu xasa jabaram fay dem te jëliwu ko, day am liberté, day libre quoi.
Ak koor gi.
Ak koor gi nii day libre quoi. Mais Moussa Faye mi ngi ci dara de. Si boo gisee mi ngi ci dara, temps yi namul dara.
Mi ngi football lu neex.
Non, man maa la wax loolu. Man kay maay Sénégal, lu ma la wax rek preuve la, te takk ko téere ko takk.
Alma audio yi ma teg ko fi waaye alma audio yi.
Non, bàyyi noonu mu sedd, audio yi boo ko tegee fii toj.
Ma audio yi.
Non, audio.
Sëñ Bada, ñu ñëw ci au vif du sujet, moom mooy audio yi nga xam ne am na awa ama nga ni dafa audio, da nga yor audio yoo xam ne daf ci doon wax ay wax yu doy waar ci Mame Ndiaye Savon ak ci vie privée Mame Ndiaye Savon. Dikkalaat ñu ci loolu.
Bi Sidi Diop di tëgg Monument de la Renaissance, ah, bi Sidi Diop di tëgg Monument de la Renaissance, barke Alxuraanul Karim, billahi wallahi wa taalaahi, moom ci wàllu boppam moo ma wax lii ma wax, moom moo ma ko wax, moo ne ma Mame Ndiaye Savon caga la. Ma ne audio baa ngi fi, mais xam nga fii Sénégal la, doo teg audio jàmm.
Ñun moom tegal nga ñu audio yi ñun.
Voilà, délégué Amar bi ma ko defee nanguwuma teg audio ba mu porté ma plainte. Bi ñu demee police, ma teg audio bi. Bi ma tegee audio bi, policier yi nañ bu leen ñu fonto yi naan ñëpp noq leen dem ci biti wala ma ànd ngeen tëj leen ci kaso bi.
Audio boo ko tegee di nga delluwaat moom.
Loolu laa.
Non, man jaañ naar moom tegal nga ma audio yi.
Mais du ma ko jox. Mais nu Mame Ndiaye Savon nag mën naa ko teg, mën naa ko woo, dinaa ko teg bu ma paree, parce que da nga ma fekk salle may entraîné moo tax, mais au ma temps, mais su ma paree dinaa ko woo, tegal ko ci audio bi ñaari baat, ñetti baat, mu dégg, xam kuy troisième personne bi.
Comme ni nga ma ko tegalee.
Dana woo troisième personne bi, ñu dugal ko appel à trois, ñu waxtaan. Man du ma siiwal nit, du ma weer doomu aadama, du ma yàq doomu aadama. Troisième personne bi laa leen wax, bugguma tudd turam.
Xam naa ko, góor la.
Turam.
Troisième personne bi déglu naa ko, góor la.
Ku ko jege la sax.
Waaw, kon mi ngi noonu, kon mi ngi noonu. Loolu sax bëgguma.
Mais Mame Ndiaye Savon, audio yi bu génnee baa du yàq métier am, parce que wax ji ñaaw na te ñi ko témoigner ne loolu dëgg la, ñooñu dañoo jege Mame Ndiaye, te audio yooyu noonu ne nga Awa mi ngi ci.
Waaw, mais xam nga fan lay yàqee liggéeyam? Ñu fekk ko ci maanaam li naan bu lay jiiñ dëmm, ñu fekk la ci gàllu ci ngay seeñoo yeelu xaj.
Mais ñi ko wax loolu noonu dañ ko jege.
Bon, ku ko waxal da nga koy waxal ay wax rek, mais gisoo ko, déggoo ko. Ñëpp sëy nañ ko xamee jàpp njàmburam booleeg patak organisé, mais yàqkat der yeeg duulkat yi kenn da leen mën a téye ñuy wax. Parce que man boo gisee mu wax ma loolu, li tax loolu, ñoom dañu bëggoon ma ñëw seen côté, bañ leen a sànni xeer, bëgg ma féewaleeg Mame Ndiaye Savon, ne ma bàyyil Mame Ndiaye Savon, du nit ku baax. Mame Ndiaye Savon caga la, Mame Ndiaye Savon bëggu la yow sëñ Bada, du nit ku baax, bàyyi ko. Li nga koy toppee xaw ma mooy lan. Te ñoom xamuñu ne sama diggante ak Mame Ndiaye Savon mbiru Yàlla la, du dara loo xam ne du mbiru Yàlla. Ndax Mame Ndiaye Savon ñaari yoon mës a gisee. Benn yoon bi yin mës a gisee yëpp daf maa teral, teg ma ca kaw, muy soirée Keba Seck bi, jëndal ma table 500 000. Deuxièmement, kase rajo bi, gis nga na ma def, damaa ñëw mu dar ma micro yi, lalal ma tapis rouge, ne leen sëñ Bada Kéemaan ñëw na, fay leen rajo yi, teg leen micro yi suuf, ne leen sëñ Bada Kéemaan Mara du peuple ñëw na, jaar sama tour. Normalement kooku daf maa sagal, kooku li ma booleeg moom du dara, du sax déggante téléphone. Waaw, mais ku ma bëgg a jaxaseeg moom, yow yaa ciy ñaaw. Mais man du ma fen kat, du ma dul kat. Su ma neexoon ci saa si ma woo Mame Ndiaye sama waxoo ko, mais jëkkëram monsieur Faye wax naa ko, barke Alxuraanu Karim.
Mais ñi jëw Mame Ndiaye di ko wax jaaykatu yàpp gaak yooyu, ñooñu dañ ko jege. Ke ku góor ki def fa jege di ko liggéeyal. Awa Ama mii ngay wax ni si audio yi la bokk, moom aussi jege na ko.
Non, bëgguñu ko, parce que bëgguñu ko, loolu moo tax.
Mais Awa mi ngi woon sànq ci live bi, dëmm rey la jaale.
Jaale la, mais loolu ñëpp xam na ne mooy métier. Ñi ko jege dëgg xam na ne li may wax dëgg la. Moom Mame Ndiaye moom xam na ne li may wax dëgg la. Xam na ne li may wax dëgg la. Dinaa ko woo téléphone tegal ko laa wax.
Mame Ndiaye sa nit la, loo ko envoyé audio yi yow, wala nga dem ba ci moom tegal ko ko comme ni nga ma ko tegalee man Diagne Naar.
Ko noonu laay def, dama koy tegal mu dégg. Loolu du problème, dama koy woo tegal ko ko.
Audio yi baa doo ci delluwaat prison.
Xam nañ ne man sëñ Bada Kéemaan du fen. Mën naa nga yokk defar taaw yi, mais du ma fen. Jekki-jekki rek wax nii benn affaire taw ma preuve, non, jamais. Loolu teguma ci réew mi. Bu doon loolu kenn du ma déglu, kenn du ma seetaan. Man lu ma wax rek dëgg la.
Ci biir live bi am na ñu ne sa doom nday Adamo daf la bëggoon kàmbal, moo tax mu lay wax.